Asalaamaaleykum mbokk yi, man la Awa Dia, maa dellu soiroon tey di waxtaan ak yéen ci beneen ci feebaru xel yi. Tey nag feebar bi ma bëggoon waxtaanee mooy li ñu wooyee schizophrénie en anglais, schizophrène en français. Feebar bi nag dafa nekk feebar boo xam ne moom moo ci feebar yi nga xam ne moo gën a naqaree faj ci feebar yi ñuy waxtaanee. Feebar bi bu nekkee ci nit ki, nit ki foo ko fekk kanamam day lewet, maanaam munoo xam ne dafa kontaan wala dafa bég wala dara daf koy metti wala loolu. Bu dee weesoo loolu tamit, da ngay gis nit ki du toppatoo boppam, maanaam mën na bañ a sangu, mën na bañ di toppatoo lekkam ak yooyu noonu. Li ci nga xam ne nag mooy gën a sonal nit ñi mooy li ñuy wooyee hallucination. Hallucination nag mooy maanaam di dégg wala ngay gis loo xam ne nekkul foofu wala ñeneen ñi mënuñu koo gis, yow dong yaa ko mën a gis. Maanaam soo leen toogee di waxtaan, mën na nekk di wax wax joo xam ne ni yenuwul maana, nga yaakaar ne yow lay waxal, fekk am na yeneen baat wala am na yeneen nit ñoo xam ne moom rek moo koy dégg, loolu lay waxtaanal wala loolu lay gis. Bu weesoo loolu tamit nag, hallucination yi li ci metti mooy am na yoo xam ne hallucination yi commande hallucination lañ koy wooyee, maanaam di dégg baat wala di gis loo xam ne yow da lay wax na nga def nii. Mën nañ dem ma naan ko gaañal diw parce que bëggu la, wala defal nii diw parce que bëggu la, wala naan ko génn defal lii nga dagg sa bopp wala nga tëb lii, dara du la dal boo defee yooyu noonu. Donc loolu mooy gën a sonal nit ñi daal. Te loolu ci dégg baat yooyu noonu, baat yu négatif lay doon, maanaam day wax nit ki loo xam ne dafa baaxul ci moom wala dafa bon, di ko wax na ko def ci boppam. Bu weesoo loolu tamit, da ngay gis ne nit ki day amee li ñuy wooyee anosognosia. Anosognosia la ko américain yi di woowee, maanaam nit koo xam ne dafa feebar mais nanguwul ne dafa feebar, wala boo ko waxee mu ne ah, lii peut-être li ma jëloon lee la rek, mais dara daluma. Soo looloo tax nit ñi duñu continuer di faju, parce que mën nañu arrêté jël seeni garab bu ñu yaakaaree ne ñoom dara dalu leen. Looloo tax nag ñuy bëri li ñuy dellu ci hôpital bi. Feebar bi nag bu lay dal, d'habitude buy génn ci nit ki entre 14 ans ba 25 ans lay génn ci moom. Nga commencé gis rek muy def loo xam ne maanaam daanu ko def, di daw nit ñeeg yooyu noonu. Tamit mën na ko andil mooy li nga xam ne li ñuy wooyee paranoïa. Paranoïa mooy maanaam yaakaar ne lu bon lu nekk rek dañ koy jëmale ci yow. Maanaam mën na yaakaar ne peut-être yaayam wala papam wala kenn buy togg lekk yi da ciy def poson pour posone ko. Mën na tamit yaakaar ne ndox mi tamit, ndox mi dafa am ay microbe yu ci nekk, moo tax du ko nangoo sangoog yooyu noonu. Wala mu yaakaar ne lekk biñ koy jox dafa am lu ci nit ñi def pour kii ko, pour gaañ ko. Mun am na ñoo xam ne tamit dañuy yaakaar ne peut-être par exemple nit ñi dañoo ñëw pour gaañ leen wala di leen sonal. Mën nañu yaakaar ne sax police ñoom lay topp tout le temps, wala police dafa nekk di leen déglu. Du ñu wóolu dara daal, maanaam du ñu wóolu kenn, du ñu wóolu dara. Foo leen fekk rek ñoom dañu yaakaar ne am na ku leen di sonal. Am na ñoo xam ne tamit bu leen feebar bi dalee, maanaam affaire religion da leen di soxal. Fu ñu toog naan la damay waxanteeg Yàlla, damay gisanteeg Yàlla ak yooyu noonu. Wala foo leen fekk ñuy jàpp alxuraan bi wala bible bi di ko xool ak yooyu, di ko liir ak yooyu noonu. Feebar bi yooyu yëpp day dal nit ki ci feebar. Feebar bi nag dafa nekk feebar boo xam ne fajam faju ngiru.